Moo jot ci studio toog muy neex. Bismillah ci xibaar yi digg bëccëg. Salaamaaleykum. Mbokk yi, li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci dëddug Serigne Pape Malick Sy, porte-parole bu xalif général des Tidianes. Njàng mi nu dooraat niki alxames ji nu génn, ndongo yu bari ak maître ya dellu nañ ca l'école ya. Bokk na ba tey ci wàllu xibaar jàngoro yi coronavirus ak tolluwaayam ci réew bu Sénégal. Président Macky Sall moom dafa quarantaine boppam gannaaw ba mu laaleeg ñoo xam ne dañoo am jàngoro yi coronavirus. Mbokk yi, loolu moo gën a fës ci xibaar yi. Bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram fàcce. Gërëm leen, sant leen seen ànd ak studio toog muy neex. Nan ko waxe woon ca ndorteel la rek la ñuy ñëw ak yéen ci yaatal gi, mu di dëddug Serigne Pape Malick Sy, porte-parole xalif général des Tidianes, niki alxames ji nu génn. La ko waral nag moo di gannaaw ba ko tawat ju yàggulu daanele ba sunu borom xëy jël ko. Sunu mbokk ma ca Tiwaawan, Gora Thiam, defal nañu ci ab reportage.
Tey jii fii ci Sénégal, mu mel ni Sénégal dafa yeewaale tiis ak naqar. Tey ji alxames ji, Serigne Pape Malick mu Serigne Babacar Sy moo xëy wàññeeku fële ca Dakar, ca këram ga nekk Dakar, gannaaw benn feebar bu ko daane lan moo ko xëy yóbbu. Tey ji lanu yëkk information boobu. Tey ji boo xoolee ci xar kanamu Sénégal yi ak ndaw yi Tijaan yi, di nga gis ci seen kanam naqar ak tiis wu métti métti wu leen dal, rawatina Tijaan yi yëpp ak waa Sénégal, ndax Serigne Pape Malick nekk na mu fii ci Sénégal ak ni mu yemale woon jullit ak chrétien, ñu ko am ak ku ñàkk la yemale woon. Waaye te nit ñi nu ko koy seedeel mbaaxam ak yaram modestam, foo tourné nu ngi koy wax ci biir Sénégal, rawatina biir Tiwaawan. Gora Thiam gàtte toog muy neex.
Niki fan yi ñu génn, seetlu nañ ni yenn ci diwaanu Sénégal, lu ci mel ni région bu Sédhiou, foofee njàngalekat ya ak ndongo ya mujj nu dellu ca l'école ya gannaaw ba nga xamee ne ay taw yu metti wàcc na foofee ca dëkk ba. Niki ajjuma ji ñu génn ca la jàngalekat ya ak ndongo ya mujj dellu ca daara ya. Jàngoroy coronavirus ak tolluwaayam ci réew bu Sénégal, président de la République monsieur Macky Sall moom dañu ko quarantaine. Li ko waral moo di dafa laale woon ak ñoo xam ne dañoo am jàngoroy coronavirus. Ba tey dañuy desandi ci jàngoroy coronavirus ak tolluwaayam fii ci réew bu Sénégal, bu mel ni askan wi dañ cee amee ak njàqare ak ko tiitaange. Ni ki tey jii rek am nañ 105 cas yu yees, 84 ci ay cas contact, 21 ci ay cas communautaire. Ni ki tey jii 62 wér nañ. Bisub tey bi 26 ñu ngi ci sunu bërëb yi sauvetage yi, ñeent ñàkk nañ seen bakkan ni ki samedi ji. Lim boobee moo yokk ñi faatu ci jàngoro yi coronavirus fii ci réew bu Sénégal toll ci 102 ñu faatu. Ñi des ci hôpital yi toll nañ ci 2101 ñoo des ci hôpital yi. Mbokk yi, ñu leen gërëm di leen sant seen ànd ak studio toog muy neex. Yadd général Bamba moo nekkan ci kaddu gi, Xaadim Bamba Yadd réalisation, Gora Thiam caméraman, Mbay Yadd moo fare woon ci machine bi. Ñu leen di ñaanal kennaluk jàmm te di ko sàkku ci yéen.